Salaamaaleykum sëñ Moustapha Marena, borom Inter de Milan, ñu ngi lay siyaar ba lépp jàmm bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay jégalu ci koor gi ak dérangement bi ñu la déranger heure bi. Léegi naka koor gi nag?
Sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ci koor gi. Léegi mu jeex sax, incha Allah. Xam nga fii koor gi moom taxu koo metti comme ni mu mel Sénégal.
Yow kan mooy sa kal, Moustapha Marena?
Ndax Koor gi bu ko Marena, waaw. Koor gi moom bu déggee ni metti na mooy fële fekk tàng, te fii nag Yàlla def na tàngagul noonu.
Ma ne Moustapha Marena, yow moom sa sant bi dafa raar. Kan mooy sa kal? Ma ne yow kan mooy sa kal, Moustapha?
Sama kal?
Waaw.
Ah, man de wax dëgg Yàlla nag de, yaa ngi bëgg a laaj mbott yaram nag. Boo laaj sama kal de dama xaw a jaar. Xam nga soose moom, boo ko dugalee ci yooyu rek da koy bëgg a réeral.
Léegi Moustapha Marena, sunu père, sunu grand, di ku baax, doon doomu sénégalais boo xam ne que yaa ngi ci Inter de Milan, yor fa liggéey bu rëy depuis lépp 20 at. Nga xam ne que ci wàllum sport moom téye nga coupe du monde, yow ak ñoom Cannavaro, nu dégg ma naan Cannavaro, yow ak ñoom Maldini, yow ak ñoom
Waaw, Marcelo Lippi.
Marcelo Lippi, ñoom ñëpp daal daanaka liggéey nga ak ñoom ba léegi ndax liggéey bu set. Kon yow moom yaa ngi sagal Sénégal bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Marena, léegi ñu am benn problème bu am temps yi ci diggante kii di Leroy Sané ak Sadio Mané. Leroy Sané ak Sadio Mané doon koo xam ne que Souleymane Sané moo toonoon papay Leroy Sané. Leroy Sané tamit footballul Sénégal, dem footballi Allemagne. Sadio Mané ñëw jox boppam Sénégal. Ñu gis ne temps yi bi Sadio Mané doon dund li mu doon dund Liverpool, Sénégal yépp di wax na jóge Liverpool. Mu dem Bayern, Bayern yaatal ko, ñoom Oliver Kahn teg ko fu kawe. Mu ñëw après mu fubal tuuti, li muy li naan mi ngi nelaw nelaw sax moo ñu yeewu sorewul. Parce que gars yi ëppale wuñ koy bii. Mais fan yi mu mel loolu nekk ci jafe-jafe tuuti digganteem ak Leroy Sané daal, mu bari polémique. Te yow xam naa ne moom de Sadio Mané dina ñëw foofu Inter de Milan football si, di nga waxtaan ak moom, mayante mu may la moyen nga jël moyen ngir waxtaan, nga jox koy conseil. Defe naa yow xam nga dara ci diggante bi quoi. Kon ku ciy wax rek kenn du la ci gën a yee wax. Ñu bëgg loo ci mën a labiré Sénégal ñu fireeku ci diggante, lan mooy problème bi?
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di nuyu say auditeurs yëpp ak auditrices yi nga xamante ne ñoo lay déglu.
Waa Tektal TV yëpp.
Di waa Tektal TV yëpp, di kontaan nag ci laaj bi ma laaj. Ndax nit ki. Man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi fii ci San Siro.
San Siro.
Depuis 2005.
Depuis 2005.
Ay liggéey pour Inter ak pour Milan yëpp.
Pour Inter ak Milan yëpp.
Waaw.
Sëñ Moustapha, Problème mu réseau la.
Problème ligne. Problème ligne la ñu amoon.
Problème mu ligne la, waaw. Nga ne yaa ngi ci depuis Inter de Milan ak Milan San Siro.
Ma jéem a.
Déplacé wu tuuti.
Soppi sama déplacé wu tuuti, mën naa mu tane.
Waaw, na ci baax ñi seetaan Tektal TV kon Moustapha Marena.
May wax.
Waaw.
May wax ne. Di sant Yàlla bu baax a baax ci parce que da maa dugal ci domaine boo xamante ne bi mooy sama domaine.
Mooy sa domaine.
Bala nga koo laaj ci laaj dara muy kontaan, da fekk di nga koy laaj mu xam ko te mu ci yëngu.
Jeex na. Kon léegi looy leeral Sénégal yi, lan nga ci diggante li ngay liggéey ci San Siro, lan la, ban poste nga yore foofu pour nit yi xam?
Xam nga fii daf ci am ci stade bi, nekk na stade boo xamante ne bii stade bu mag a mag la boo xamante ne bii.
San Siro
San Siro.
Waaw.
Stade du 80 000 places la.
80 000 places.
Commune de Milano moom, waaw, commune de Milano moo ko moom. Inter ak Milan dañ fi nekk di football.
Waaw.
Seen match yëpp fi lañ koy football. Ba tax na yow bu la fi Yàlla dimbalee nga fi liggéey, nekk au niveau du service portineria, mooy ñi nga xamante ne. Maanaam ni mu la ko mën a firile ci wolof.
Fi ñu nekk di liggéey mooy la vitrine de lu stade San Siro. Parce que lii ñëpp, oto yëpp fi la ñu jaar pour dugg si. Yow yaa war a enregistrer ñëpp ñuy dugg ci stade bi ak seeni oto ak ñi fi génn.
Yow daal daanaka yow yaay borom stade bi, lu la fa neex dafay am, lu la fa neexul du fa am. Man fekk naa la foofu.
Waaw.
Gis naa cër bi la tubaab yi jox.
Waaw, xam nga buñ ko wooyee ne maay borom stade bi la fekk mu ñu neexal ma ba tey ma nangu rek. Waaye xam naa ne Yàlla def na loo xamante ne am naa sutura, may na ma sutura. Ba maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Non, man dama xam ne.
Léegi su ma bëggoon a ñëw ci laaj bi ma laaj.
Waaw, ci diggante Sadio Mané ak Leroy Sané.
Waaw, xam nga ci démarrage bi ñu démarré ci année bi en Ligue des Champions.
Waaw.
Ci poule bi Inter nekkoon, def ci nekkoon ak Bayern de Munich.
Inter ak Bayern, waaw.
Waaw, Bayern la ñoo fekk suñu fii San Siro, gagné ñu 2-0.
2-0 aller wala.
Keroog ci match boobu, ci match aller ba, Sadio Mané dugul but, mais football na football bi nga xamante ne moom lañ ko xamee woon temps football Liverpool.
Parce que boobu blessé gul woon.
Match, waaw, boobu blessé gul, match bi jeex. Ma ne xaaral, comme moom ak Leroy Sané ñoom ñaar ñu ngi fi ci ay doomu Sénégal lañu. Mun na am ñu bari xamuñu Leroy Sané, xamuñu ne papa moo doon Souley, moo tudd Souleymane Sané, moo doon football Eintracht de Francfort. Te Souleymane Sané moo nekkoon avant-centre équipe nationale. Dans les années 90, football na lu war a mot 50 national.
50.
Football wala ma ne football na lu war a mot 50 fois équipe nationale.
50 fois équipe nationale.
Dugal na 10 ba ci 15 buts su ma juumulee, parce que yoruma statistique yi fii sama loxo, mais dugal na 10 ba ci 15 buts en équipe nationale. Souleymane Sané di sénégalais. Soxnaam nekk allemande. Leroy Sané juddoo en Allemagne. Foofu nag papaam mu wax la ci loo xamante ne lii moom rek moo ko mun a dëggal mbaa mu mun koo weddi. Nee na waa Fédération sénégalaise de football yëkkatuñu woon seen tànk pour jéem a fexe nu ñu convaincre Souleymane, nu ñu convaincre Leroy Sané ndax mu ñëw football ci équipe nationale. Nee na fédération moo waroon. Ba tax xale bi jógee fa opté pour
Nga ne mu ne Sénégal mu ne fédération moo waroon def démarche daal pour wut si ko.
Waaw, moo fédération moo waroon def démarche boo xamante ne pour contacter xale bi. Pour jéem ko fexe nu mu ñëw football Sénégal, mais defuñu ko ni ñu ko waroon defee.
Moustapha Marena, est-ce que tamit moom Souleymane Sané bi muy football Sénégal, fédération moo def démarche pour moom mu football Sénégal wala loolu tamit, est-ce que logique bu wóor la?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla Souleymane gisaguma ko, mais fan yi sama xel nekk na ci ma déplacé wu dem en Allemagne pour seeti ko.
Ah, demal fa Tektal TV waay.
Parce que affaire bi da ci loo xamante ne li nga ko war a leeral, leeral ko ba mu leer naa ñuy jéem a xool lu ñu trouver solution.
Mais man nga àggale fi nga tolloon, nga ne léegi dama lay bañ a dagg.
Waaw.
Ñuy seetaan di am problème.
Léegi.
Lim ne fédération defuñu démarche pour mu ñëw équipe nationale quoi.
Nee na fédération moo deful démarche yi nga xamante ne moo ci waroon ci diggante ñoom ak xale bi. Ba tax booy bi mujjee opté pour football en Allemagne. Ma dugg ci vestiaire yi.
Waaw.
Ma dugg ci vestiaire yi, gis xaar Sadio ba mu ñëw.
Waaw.
Ma di la xamal ne Sadio booy bu yaru la te teey la, ku am teggin la.
Ku am sutura la Sadio Mané, loolu moom ñëpp seede.
Parce que daf maa gis ma taxaw. Mu xool ci journaliste yi nekkoon ci foofu yëpp ci biir fi journaliste di xaar pour interview joueur yi, vestiaire yi.
Waaw.
Ma nekk ni ku ñuul, mu gis sama lam.
Mu gis lam bi.
Ma takk lam. Waaw, mu jubal si man.
Jubal si ci.
Talal ma loxo, ne ma: "Nijaay, xanaa yow sénégalais nga?" Ma ne ko: "Sadio." Mu xool ma ne ma: "Kon yow sénégalais nga?" Ree daal may kot.
Ndeysaan, dafa baax am sutura.
Yeneen joueur Bayern yi ma àndaloon taxaw. Mu dee làkk ci allemand, leneen kii sama co national la, sénégalais la.
Ndeysaan.
Am na ci yenn joueurs yu dégg français, am na ci ay français yu ci nekk. Ma nuyoon teeg ñoom.
Comme ñoom ay Pavard ak yooyu.
Mu yëkkati mayo moom Sadio, mayo bi mu son doon ko fubale, ne ma am kii, man maa la ko mayo, mu nekk souvenir. Ma ne ko jërëjëf.
Ndeysaan.
Ma ne ko ala Leroy Sané? Mu ne ma génnagul fii. Ma ne ko non, yàgg naa fi taxawlu ëpp na 15 minutes. Mais yow rek laa gisagu nga génn ak ànd ak joueur yi, moom gisaguma ko. Ñàkkul mun naam dafa am ci beneen buntu bu ma jaar. Mais xam nga boobu temps lu ma doon wut. Yàlla moom mun a defar mbir. Boobu temps sama xel, xam nga ci lu ma nekk, xam nga ci lu ma nekkoon.
Waaw.
Dama bëggoon su fa bu fekkoon te Leroy Sané yi bokkoon na ci joueur yi génn ci fi ma nekkoon.
Waaw.
Dama koy téye ci loxo, téye Sadio Mané ci loxo, xam na ko ne yow yaay magu kii.
Ndeysaan.
Yow xamuloo kii, yow xamoo kii, mais Leroy dinaa ko ne yow sa papa moo nekkul ñun suñu yaakaar, suñu attaquant équipe nationale bu Sénégal, Sénégal 90. Bëggoon naa leen wax ju gàtt entre Leroy ak Sadio Mané, mais Yàlla def na gisuma Leroy, Sadio Mané rek laa gis.
Day mel ne boobu lii nga gisoon, ndeysaan.
Dafa mel ni boobu temps lu mel ni laa doon séntu.
Ndeysaan.
Far rek, xam nga Yàlla dogalu ko, mais xam nga dafa am loo xamante ne lii na ko nit ñi bàyyi xel.
Muy lan?
Xam nga kañ la histoire ak problème mu Leroy Sané ko commencé mu Sadio Mané?
Waaw, kañ la?
Bés bi nga xamante ne Bayern de Munich jënd na Sadio Mané, jële ko Liverpool.
Ah.
Sadio Mané ñëw Bayern na. Bayern ne pour sargal ko, teeru Sadio Mané, def stade bi yëpp ñu def ko couleuru Sénégal.
Waaw, tam rëy. Dañ ko jox cër.
Xam nga Sadio Mané dafa gagné Coupe d'Afrique mook Sénégal.
Dafa gagné Coupe d'Afrique.
Mook Sénégal.
Waaw.
Léegi waa Bayern ne jël Sadio Mané def ko seen homme image, ki nga xamante ne moom la ñu présenté partout dans le monde. Ci biir vestiaire yi nag.
Waaw.
Am na ci joueurs yoo xamante ne supporté wuñu loolu.
Ah, loolu dafa rëy ci ñoom ba mu ëpp, mu metti leen.
Dafa rëy, dafa rëy trop.
Waaw.
Sadio Mané, gis nga am na temps yoo xamante ne mayo moom bi muy sol biir Bayern.
Waaw.
Mujj na supporter yi dañ ko jënd ba mayo bi amatul biir en Allemagne.
Xeetu siis nga mën a wax fii, waaw.
Loolu nekk na loo xamante ne rëy na rëy boo xamante ne bii. Leroy Sané mook ñeneen, bugguma leen wax seen tur parce que dama bañ di yokk ci xar bi karaw. Man fi mu ne li ma bëgg a dox mooy lu seddal affaire bi.
Waaw, bu mënoon xàmmee suñu noon nag, père, bu ñu xàmmee woon suñu noon dinañu gën a noppal, parce que Leroy Sané, man fan laa ko meree mooy ci 10 bi. Xam nga Sadio Mané slogan comme ni naan CR7, Cristiano Ronaldo CR7. Sadio Mané SM10.
Waaw.
Leroy Sané foofu bi naan ne ko jox 10 bi, xam nañ ne yaatuwul pour jox ko 10 bi. Man moom foofu njortoon naa ne foofu la problème di commencé. Maanaam.
Gis nga loolu nga ma gis nga li nga may wax nii.
Waaw.
Da ngay gis Souleymane Sadio Mané bu nga koy footballoo comme li nga ko doon footballoo Liverpool sur le côté gauche. Leroy Sané di football ci côté droit bi. Des fois Leroy Sané dina dëgg bal ci digg terrain bi. Gis Sadio Mané départ, laaj ko ko. Mu nangoo téye bal bi moom. Wàññeekuwaat ci kawam. Daf ko jalal mu perte bal bi, moo ko gënal mu jox ko Sadio Mané.
Mu jox ko Sadio Mané. Dafa soxor kon.
Loolu bokk na ci li nga xamante ne day tànk xol Sadio Mané.
Te Sadio Mané muñ kat la, muñ kat la quoi. Gis nañ fi mu jaar ak Salah yëpp.
Da ngay xool ci match bi, nga xool ni Sadio Mané di def daw, di def daw, di laaj def appel. Leroy ak càmmoñam bi muy yore dafay téye bal bi rek benn place au lieu mu jox ko Sadio Mané mu dem. Parce que Sadio Mané, défenseur boo ko teg moom kenn mu jàkkaarloo yow une deux.
Da lay lijjanti dem yoonam.
Bu la fixé, dara fay teg dem yoonam. Waaw, loolu nag day dem ba ci biir. Man defoon naa ne waa Bayern ñu war nañ gis loolu wax ci. Mais déggu man benn kenn ci technicien yu Bayern yi nekk ci banc bi xool loolu wax ko.
Ak Oliver Kahn moo war a wax lijjanti loolu nag.
Parce que Waaw, parce que Sadio bi ñu koy indi Bayern, xam nañ ne li ñu bëggoon ci moom mun nañ ko am, te ba tey mun nañ ko am.
Mooy départ Lewandowski, mu jël relève bi lijjanti ko. Te pour te dire, moom dafa blessé. Mais lii mu am ci bii ak ñoom ñi football titulaire, ñoom commande ak ñoom ñëpp ëppale wuñ ko presque.
Waaw. Gis nga Sadio, bu fekkoonte ne Bayern nangoon na jël ay responsabilité am, xam naa dina ci mujj, parce que gis nga boy bi mu jàppanteel temps yi, boy doomu Souleymane Sané bi, Leroy.
Leroy Sané.
Leroy dafa am benn problème, te xam naa boo sàgganoon, mun naa am sax saison bi nga xamante ni mi ngi ñëw.
Waaw.
Waa Bayern ne boo sàgganoon nañ tàqali ko ak moom.
Ah, jot na de, jot na de. Parce que nag
Du question rendement am nag, du question rendement am nag, question extra sportif la. Parce que moom
Mooy Leroy Sané.
Leroy Sané, ma ne corom bi mu nekkal.
Corom bi mu nekkal mooy gelam daal, waaw.
Waaw, buggul ñëw vivre en Allemagne.
Ah, gel bi baadu Angleterre la bëgg.
Waaw, buggul, non, dama ne gelu Leroy Sané bi.
Waaw.
Buggul ñëw vivre en Allemagne, moo tax Leroy Sané xaw a déséquilibré.
Te boo moytul tam gel bi dafa fan Sadio Mané nag, ni mu soxore nii, xam naa loolu lay doon rek.
Xam nga la yooyu moom, yooyu dugg ci biir lay xaw a def.
Leroy Sané, mais kon na dellu rek, nan ko yóbbu ay ñoom Southampton, mu dellu gannaaw.
Parce que Liberté war moom, mooy Bayern en tant que équipe bu mag. Am nañu ngan di confiance ak ngan di yaakaar ci Sadio Mané.
Ah, sëñ Moustapha, xam nga lan moo tax Bayern li nga wax ni doon logique? Përëm ak or bokkuñu. Leroy Sané mooy përëm bi, Sadio Mané mooy or bi. Doo jënd sa or ba pare nag përëm di la ko yàqal.
Mais gis nga, bala ngaa xam loolu ngay wax yow.
Waaw.
Ngay xool Sadio Mané muy football fii en Europe, bu joué biir Bayern la. La ilaha illallah, li yenn journaliste doon wax ci Sadio Mané, man dama ko xool ci terrain muy football. Ma gëm loolu ba gis leneen lu ëpp ci loo xamante ne mi ngi jël Sadio Mané.
Ah, xam nga loolu lan mooy koy firndeel?
Gis nga Sadio Mané bu nekkoon nit ku weex.
Heure bi waxatuñ ko.
Dootoo dégg fu mu tuddi Messi wala Cristiano Ronaldo. Waxuma ko parce que Sénégalais laal, dama koy wax parce que damay suivre sport, sport daf ma neex. Te xam naa qualité yi nga xamante ne moom la Sadio Mané am.
Ah, déggoo, xam nga lan mooy problème bi? City gii, Manchester City bii doon problème bi. Manchester City, joueur bi ko gën a sonal ci àddina mooy Sadio Mané.
Te muy dëgg bu wér peng.
Bayern gii, ginnaaw Cristiano Ronaldo, daanaka Sadio Mané moom mooy dugal Olivier kii nu mu tuddati, Neuer, ay talonné sax la koy dugal avant ñu koy jënd. Da leen toroxal.
Waaw.
Sadio Mané Paris xam na mooy kan.
Gis nga, su fekk bés bu Yàlla defee, maa ngi koy waaj nag, bés bu Yàlla defee moom mën a jóge fii daal pour 2 fan wala benn jour ak genn wàll.
Aywa, demal fa Tektal TV, sëñ Moustapha.
Sama xel dafa nekk ci ma dem seeti Souleymane.
Souleymane Sané.
Fexe ba Souleymane ba fexe ba toog ak moom ak doomam. Te si Yàlla mënoon def ma toog ak ñoom ak Sadio Mané, ma fexe ba dañu juboo, wekki loolu teg ko fële, xam ne football moo leen boole ñoom ñaar, te doomu Sénégal lañu.
Ah, exclusivité bi daal nga jox ko Tektal TV kon, sëñ Moustapha Marena.
Waaw, deretu Sénégal mooy doo.
Man exclusivité bi moom defal loolu jox ko Tektal TV.
Leroy Sané comprendre bu baax. Mais warul xoole Sadio Mané comme bëtu wujju.
Côté bëtu wujju.
Déedéet, daf ko war a xoole comme grand frère am. Parce que papaam war na ko mun a wax ne kii mag la ci yow. Jox ko cëru mag, xam ne football moo leen boole yéen.
Mais est-ce que tamit, sëñ Moustapha, problème du jóge ci lenn?
Waaw.
Problème du jóge ci lenn. Jëmmu Leroy Sané, comme moom dafa jël nationalité allemand, te ñëpp xam ne ne Allemagne moo raw Sénégal. Léegi Allemagne moo raw Sénégal. Allemagne ñi mu rawee Sénégal ba pare nag wëlbatiku nga jël nga dem toj City, ñëw di toj Bayern. Yow sa capital boo ko boolee, Sadio Mané ëppale leen national, ëppale leen international, maanaam jël na Coupe d'Afrique, dem na final Coupe d'Afrique, bokk na ci meilleur buteur Coupe d'Afrique. Bi mu jëlee yooyu ba pare nag, Plan international moom mu jël Ligue des champions, fubal ñaari finalu Ligue des champions, dugal Ligue des champions, wëlbatiku bokk ci meilleur buteur yi, podium Ballon d'Or mu jël troisième ak deuxième. Ok, mu jël quatrième ak deuxième. Te Leroy Sané mosul bokk ci podium bu toll noonu. Est-ce que tamit mu ba pare tam ñëw ëpp la lu mu fayeeku, ñëw moyam gën a jar say moyen, ñëw ñëpp la lépp looy wut, est-ce que du xeetu soxor googu moo tax?
Waaw, xam nga loolu yëpp lu mun a nekk ci football la. Parce que Leroy Sané la dafa xool Sadio Mané comme africain. Jàppewu ko comme européen wala ko allemand comme moom. Parce que moom allemand la.
Allemand la.
Moom dafa jël nationalité allemande di football biir Allemagne. Équipe nationale. Même su nekkul titulaire it fa lay football, des fois ay yenn match yi la football. Mais dafa fàtte ne ki mu xoole bët boobu.
Kooku dépassé na ko.
Moom papaam bi nga xamante ne moo ko jur. Moo koo ki mu xoole bët boobu ñoo bokk benn dëkk.
Ñoo bokk benn dëkk, même Casamance bi.
Moom Fala moom fàtte na ne papaam. Dëkk bi mu doon football comme avant-centre de pointe. Temps yi mu nekkee Eintracht bu Francfort di jóge chaque sélection nationale mu jóge Allemagne ñu football Sénégal. Papaam mook Sadio Mané ñoo bokk fu ñu dëkk te ay Casamance lañu. Moo tax ma yaakaar ne moom papaam waxu ko dëgg-dëgg Sadio Mané kan la.
Te papaam Sadio Mané dépassé na ñëpp moom.
Waaw, su ko papaam waxoon li nga xamante ne man xam naa ko ci tuuti. Leroy Sané dina xoolee beneen bët Sadio Mané, dina xam ne d'accord na Sadio Mané magam la, ku mën a football la, nit ku ñuul la. Mais dafa war a kontaan ci Sadio Mané ndax li mu ni mu nekk Sadio Mané.
Jax na, mais Leroy Sané original bi mooy entraîneur Sénégal ba. Leroy Sané boobu ji comme moom lañ ko tuddee, moom dafa yoroon jikko siis wala kii fu mu jëlee jikko ji moom?
Bon, xam nga nag. Moom tubaab la mu doon.
Parce que foofu ñu leeral ne entraîneur Sénégal lañ ko tuddee quoi, Leroy Sané bii.
Waaw. Waaw.
Ñu leeral ci Tektal TV ne
moom.
Ñu leeral ne entraîneur Sénégal lañ ko tuddee.
Jikko tubaab la mun a am. Mun na la xool.
Yéen a ngi seetaan Tektal TV, Moustapha Marena.
Li Wax ci suuf deret moo ko lal. Waaw. Man nag vraiment keroog bi nga xamante ne match bi jeexoon na ba ma xaar Sadio ci vestiaire yi, fekkoon ne gisoon naa le roi. Yàlla mënoon na ma dimbali ma anticiper seen waxtaan ñoom ñaar, dox ci diggante bi fo bu fataw ak ñoom, loolu laa bëggoon def.
Ah waa, léegi kon demal Tektal TV Allemagne lijjanti loolu. Man moom damay bañ a wax loo pour dajeeg moom.
Yàlla mun naa def ma dem fa ba gis leen ñoom ñaar di ba gisaale Souleymane Sané.
Kon daal exclusivité bi Tektal TV bàyyi nañ koy waa, incha allah.
Incha allah, incha allah nañ ci déggante bu baax, bu sottee rek dinaa la woo, dégg nga.
Incha allah, bu soobee Yàlla nga ñaanal Tektal TV bu baax, Yàlla def ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci woo bi ma woo, kontaan naa.
Jërëjëf Moustapha Marena, yow fekk nañ la Inter de Milan, gis nañ cër bi nga am.
Jërëjëf.
Te da ngay liggéeyal sa réew, Yàlla sàmm la, aar la. Koy may dédicace?
Waaw, maa ngi koy sama dédicace nag, maa ngi koy may Sénégalais yëpp.
Sénégalais yëpp ak waa Casamance.
Di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla. Yàlla na jàmm sax ci Sénégal.
Amiin. Amin, amin.
Yàlla na Yàlla aar Sénégal.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla def ci Sénégal jàmm boo xamante ne Sénégalais bu nekk dina ci gis boppam.
Amin, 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 macha Allah, amin waay.
Waaw, te maa ngi ñaanal bépp footballkat boo xamante ne Sénégalais nga nekk fii en Europe. Parce que gis naa leen vraiment li ñuy football fii, man mun naa ne am na ci gis nga. Li ñëpp li dañoo jël suñu bët ak suñu xel wekk ko ci Sadio Mané, mais am na beneen boy boo xam.
Beneen boy.
Gis nga Boulaye Dia.
Boulaye Dia mi ngi foofu, waaw.
Boulaye te muy football Salernitana.
Waaw, Boulaye Dia jàmbaar tamit dugal rek.
Wal kitaab yi Boulaye Dia joueur la boo xamante ne bii Sénégal yi bari xamuñu ko.
Ñu bàyyi ko xel daal. Moom bii am njëriñ rek lay dugal de moom Boulaye Dia.
Waaw.
Boulaye.
Waaw, jaajëf rakk ji, jaajëf.
Ay kontaan nan kon yow, Yàlla na Yàlla defal xéwal la. Nga ñaanal Tektal TV bu baax. Kon daal demal gisi Souleymane Sané, gisi Leroy Sané ak Sadio Mané, ñu toog sur place. Mais nag Moustapha Marena. Man nag sama noon ma xam ne sama noon la moo ma gënal kuy tricher de.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Waaw, moo ma gënal kuy tricher te et puis tamit Sadio Mané mu bàyyi xel lenn yaru gópp gi moom ci terrain li mu doon may waa Cité ak yenn kii yi, defe naa ne wulli yi mu wulli Leroy Sané, parce que loolu da doon nekk taaxale bu la kenn di fontoo ci terrain, boo ko xasee wulli rek ba mu nekk nit, après da lay rus, après teg mbir ci yoon.
Loolu yëpp mun sa ñàkk ci équipe.
Mais Moustapha Marena, wulli yi ko Sadio Mané wulli noonu ba mënu koo jural ay xeetu plainte ak yooyu?
Non, dina am amende, d'accord.
Dina am amende.
Bayern dina ko amende. Bayern dina ko amende te gis nga match bi mu perte, bi ñu perte 3-0. Du parce que dañ leen extra dominé, déedéet. Ay erreur moo am au niveau de la défense. Boo xoolaatee match bu baax. Manchester City yor na équipe bu ngand mais dominé wul Bayern de Munich ba mun ko gagné 3-0.
Te man foofu man Thomas Tuchel laa jim lépp de. Yow mënoo am City joueur bi leen gën a ragal ci àddina, public gu Angleterre, Sadio Mané maîtriser ko, yàgg sonal City, léegi nga ñëw jël Sadio Mané di teg ci banc bi, loolu du yoon.
Waaw, xam nga moom dafay doog a egg ci biir Bayern la, xamagul bu baax équipe bi. Moom dafa jóge Chelsea. Dafa jaar Paris Saint-Germain, jóge fa dem Chelsea, jóge Chelsea ñoo toog. Ba mu xaw a yàgg ñu doog ko woo jox ko équipe bi. Xamagul bu baax équipe bi.
Xamagul baax équipe bi.
Te xamul boo xamante ne biir Bayern na. Am na sax ñuy wax ne boo gisee entraîneur bi nekkoon Bayern génn, ñu génnee ko Bayern rek indi Thomas Tuchel. Sadio Mané la yenn joueurs yi topp yi ci ëpp. Déglu ko moo tax ñu dàq entraîneur boobu.
Ñu dàq ko. Ah, Sadio Mané mooy or bi de.
Am na doole boo xamante ne gis nga ci biir vestiaire bi Bayern bi. Boo amulee chance dugg fa comme ni mu amee chance dugg fa, nga gis dugg joueurs yi wëree. Te nga xam ne kii am na importance bu ngande pour waa Bayern.
Ah, Bayern nan xam li ñu yor nag, or lan yor, or bu mu leen ko përëm yàqal la.
Waxuma ko parce que sénégalais laa, dama ko wax parce que dama ko dund ak ñoom.
Ah waaye yow kan moo ci mas a taxaw ci podium Ballon d'Or foofu ñoom di wuy ji Sadio Mané la.
Keroog ma ne bi ma gisee ambiance boobu, ma ne ma ci sama yaram da doon daw, ma ne may wax sama bopp, ma ne xoolal.
Ndeysaan.
Ku ñuul mooy ñëw nekk ci biir tubaab bi, tubaab yi wër ko. Non, sama yaram daw na bi ma booy bi ne ma tonton, ma ne ah, mu ne ma am maa la may lii.
Ndeysaan, Sadio Mané.
Dafa mel ni que moo may li moo may. Fu ma man xaalis sax, li moo may moo ma gën a xaalis. Parce que maa ngi ko denc.
Ndeysaan, yaa ngi koy denc. Non, Sadio Mané moom kay nañ ko ñëpp ñaanal rek, parce que doomu Sénégal la boo xam nag ni mu mel noonu la yaroo, noonu la mandoo, di def social, di def lépp. Leroy Sané ñun xamuñu lenn lu muy def. Man bu ñu dajee ci Allemagne mënuma, man bu ñu xeexee maa koy gagné, moo tax faalewu ma ko.
Mais yow boo doxoon ba la léeg moom doo mën a wax ni kii papam sénégalais la.
Mi ngi noonu, du ko nuru fenn, amul yitte.
Waaye nag amul solo, dégg nga.
Jeex na, kontaan nañ baax.
Ci fan yi rek.
Jërëjëf, kontaan nañ baax a baax.